Touba ca kanam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi.
Touba ca kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Soxnaay Touba ca kanam yi féete ci diaspora bi ñoo fas yéene amal grande journée de massification Touba ca kanam ci biir Dakar ak li ko wër. Kañ la? Samedi lay doon, le 7 septembre 2024, à partir de 15 heures, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalifatu général de kullu murid, Alhaaji Takko Mbacké, ambassadeur Touba ca kanam, Serigne Abibu Mbacké, jëwrinu Touba ca kanam, Serigne Abdoulahat Abibu, jëwrinu Serigne Abibu, Serigne Mamor Mbacké, président Touba ca kanam, Soxna Bintu Mbacké, jëwrinu soxnaay Touba ca kanam, Serigne Khadim Thian, président relation extérieure, ak mboolem waa relation extérieure, Serigne Masey Ndiir, États-Unis, Baye Serigne Gueye, Europe, Serigne Mbaye Ten, Soxna Ndey Diop Jannatu, présidente féminin, Soxna Alimatu Doucouré, jëwrinu soxnaay Touba ca kanam yi féete ci diaspora bi, Soxna Rama Diouf social, Soxna Magat Ngiraan mbindaanu Seexul Xadim, Soxna Kumba Diop, Soxna Penda Dieng ak mboolem association yi nekk ci biir Sénégal ak li ko wër. Samedi lay doon, le 7 septembre, ci Grand Théâtre, à partir de 15 heures. Bés bi nag ñu ngi ci fas yéene waxtaane kan mooy Soxna Jaareetullaahi ci lislaam. Mbokk yi, bés baa ngoog. Soxnaay Touba ca kanam ñooy tàllal loxo mboolem soxna yi nekk ci biir Sénégal. Cey Touba ca kanam! Ah mbokk yi, bés bi nag li muy rëy rëy, soxna yi Touba ca kanam yi ñu ngi ko jagleel sunu yaay jooju muy kan? Soxna Baali Muntaka. Pare bi kan la? Serigne Ablaye Dia Sénico. Diine ak lislaam rekk a ko ñor. Mbokk yi, bés baa ngoog, di bisu diine, di bisu lislaam. Samedi lay doon, le 7 septembre, à partir de 15 heures, ci biir Grand Théâtre. Ay ca murit, bés baa ngoog, Touba ca kanam au Grand Théâtre.
Maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat
misras mi abijaayi xayri manabaat.